Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu gi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di li mu jàngale ci diine ji. Loola rekk di jub. Lépp lu wuuteeg ak njàngale moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak réer la. Li gën a bon ci mbir yi nag mooy yañuy sos gannaawam di ko boole ci diine ji, te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko, te loolu la ñuy tuddee bidaa, mooy ñuy beesal di ko tuddee diine. Nee na ak réer la. Kullu bidaatin dalaala, te réer moom sawara lay yóbbu boroom, waliyadu billah. Ñu dellu si ci téere bii di Lumaatul Itiqaad, di téere pas-pas, waaye di pas-pasi ahli sunna wal jamaa, di pas-pas bi nga xam ne ay tegtalam ci Alquran nga koy fekk ak ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di li saxaaba yi façon, taabi'un ya toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal façon ko, te waaye moo war a nekk pas-pasu bépp jullit, ndax jullit bi fa mu war a jëlee pas-pasam mooy Alquran ak sunna, waaye muy xër saa su ne di laaj boppam ndax lii mu fas moom la saxaaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam façon am déet. Ndax ñoom day la Borom bi tabaraka wa taala wax ne, wax ñi ñëw seen ginnaaw ne leen: fa in aamanu bi mithli ma aamantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaaq. Ñoom day bu fekkee gëmee nañ comme yéen lii ngeen gëm ak nii ngeen gëmee day, nañu xam ne jub nañ. Te loolu, comme li boroom xam-xam di wax, mafhum ga mooy bu ñu gëmul comme ñoom nañu gëmee wala lañu gëm, kon ci ak réer lañu nekk. Maanaam ñi ñëw gannaaw saxaaba yi, bu ñu gëmeewul ni saxaaba yi gëmee, ci ak réer lañu nekk. La shakka ne ñoom ñoo nekkoon ci ak njub, rawatina ci wàllu pas-pas. Mboolem diine dañ ko war a jëlee ci Alquran ak sunna ak ne ko saxaaba yi diine woon, waaye rawatina nag ci bunt bu màgg bi di pas-pas. Ci bind bi weesu ñoo ngi woon pas-pas bi ñu war a am ci dogalu Borom bi tabaraka wa taala, muy al imaanu bil qadar, di rukn, di ponk ci ponk liimaan yi, ponk liimaan yi nga xam ne juróom benn la: an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axir, wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Gëm gi ngay gëm dogalu Borom bi tabaraka wa taala, la sa neex ak la sa naqari, nga gëm lépp ne Borom bee koy dogal, amul lenn luy xew lu dul Yàlla koy dogal. Ñu waxoon yoon wi nga xam ne moom la jullit bi war a jaare ponk boobu ngir gëm ko ngëmiin gu wér, muy ñeenti martaba yi. Ñu ñëwoon ci biiru tey bi, insha Allahu taala, dina ñëw ci tegtal yi ci Alquran ak sunna. Borom téere bi dina lu tudd lenn rek, ndax Alquran ak sunna dafa fees dell ci tegtal yi gëm lii di dogal, waaye dina si junj rek lenn ci tegtal yooyu mu taxawoon ci, wala ñu taxawoon ci fa muy waxee ne: araada mal aalamu faa'iluhu, walaw asamahum lama xaalafuuhu, walaw shaa an yutiicuuhu jamiican la ataacuuhu. Moom Borom bi tabaraka wa taala moom lay soob, moom la soob lépp li nga xam ne mbindeef yi dañ koy jëf.
Waxoon nañ ci martaba boobu muy ak coobare, ne mbir gannaaw ba ko borom bi tabaraka wa taala xame, xam-xamam ëmb ko, da ko bindoon moom borom bi tabaraka wa taala ca lawxul mahfuz. Ñaareel martaba. Ñetteel ba, da koy soob, ca coobaram lay amee moom borom bi tabaraka wa taala, amul lenn luy am mbaa luy xew lu génn ak coobareem. Moom la wax fii: araada mal aalamu faa'iluuhu. Moom borom bi tabaraka wa taala, mboolem lu mbindeef yi di def rek moom la soob. Iraada googu it waxoon na ñaari iraada la: iraada kawniya ak iraada sharciya. Iraada kawniya mooy loo xam ne borom bi tabaraka wa taala soob na ko ci kawnu bi, faw dafay am, kenn mënta tee mu am, faw dafay am. Mën naa dëppoo nag ak mu nekk lu Yàlla gërëm, lu Yàlla bëgg, wala sax loo xam ne Yàlla gërëmu ko, waaye lu war a am la, day am. Wala iraada kawniya. Iraada sharciya nag mooy loo xam ne lu aju ci coobare borom bi tabaraka wa taala, waaye lu mu bëgg la, lu mu gërëm la, lu mu yoonal la, maanaam ci sharia dañ ko war a def. Loolu nag mën naa am, mën naa ñàkk am. Comme gëm Yàlla subhanahu wa taala, lu Yàlla gërëm la, lu Yàlla bëgg la, ak topp ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ndax jaam yépp ñoo ko gëm, ndax jaam yépp ñoo koy topp? Déedéet. Kon loolu ci différence yi ñu waxoon ci la bokk. Moo tax fii mu junj ko ne bam ne araada mal aalamu faa'ilu, lépp lu mbindee fi di def moom la soob. Bu dee ci wàllu mooy la, mu ne walaw asamahum lama xaalafu. Bu leen musaloon day ña koy moy, bu leen Yàlla defaloonu muslaay duñ ko moy. Walaw shaa an yutiicuuhu jamian la ataacuuhu. Te bu ko sooboon jaam yépp gëm ko te duñ ko moy, danañu ko topp te duñ ko moy. Walaw shaa la amana man fi l ardi kulluhum jamia. Ko sooboon moom borom bi tabaraka wa taala, mboolem mbindeef yi ci kaw suuf koy gëm. Waaye ndax noonu lay amee? Déedéet, ndax du iraada kawniya, iraada sharciya la. Iraada kawniya la junj sa kaw. Walaw asamahum lama xaalafu. Kon fii ci wax ji junj na ci ñaari iraada yi ñu waxoon, maanaam ñaari coobare yi ñu waxoon. Gannaaw gi mu teg ci ne xalaqa alxalaiqa wa afaalahum. Borom bi tabaraka wa taala moo bind mbindeef yi, bindaale seen jëf ya. Moo la bind, say jëfit moo ko sàkk. Moo la sàkk, say jëfit moo ko sàkk. Wuuteeg alqadariya yañ leen waxoon, ñi weddi dogal. Alqadariya ñi weddi dogal gu borom bi tabaraka wa taala ba yegg si yi wax naan jaam bi mooy sàkk ay jëfam, jaam bi mooy bind ay jëfam. Hada batil. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran: wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Moom borom bi tabaraka wa taala moo leen sàkk, moo leen bind, moo bindit seeni jëf. Alimaamu albuxaari rahimahu llahu taala allafa kitaaban sammaahu xalqu af'aalil ibaad, xalqu af'aalil ibaad, di fa radd ci alqadariya. Téere boobu jubluwaayam moo ci téere boobu, alimaam albuxaari borom as-saxiix, jubluwaayam ci téere boobu mooy jaajji ak radd ñi nga xam ne alqadariya, pour leeral wax won leen ne borom bi tabaraka wa taala moo sàkk jëfi jaam yi, ndax ñoom dañuy weddi lool, dañ naan jaam bi mooy sàkk ay jëfam. Ba ñenn ñi ci ñoom dem nañ sax ci ak xolow, muy teengal ba ne Yàlla sax xamul li ngay waaj a def, danga koy def ba noppi Yàlla soog koo xamul, iyaadu billah. Maanaam loolu weddi la sax martaba bu njëkk ba di xam-xamu borom bi tabaraka wa taala bi peeg bi ëmb mboolem jaam yi, te dina ñëw ci tegtal. Kon mu ne xalaqal xalaa'iqa wa af'aalahum. Moom borom bi tabaraka wa taala moo sàkk jaam yi, sàkk seeni jëf.
Wa qaddara arzaqahum wa ajalahum, moo natt seeni wërsëg, natt seen ab bi ñuy dund. Kenn ku nekk la ngay dund fii sa kaw, ci kaw suuf, sa ab ñaata at ngay dund, Yàlla natt na ko ba noppi. Kenn ku nekk sa wërsëg la ngay am fii ci kaw suuf ci wërsëg, borom bi tabaraka wa taala natt na ko ba noppi, bindoon na ko lu jiitu sa juddu ca lawxul mahfuz. Yamul foofa, bi nit ki nekkee ci biiru ndeyam mu feddali mbind mooma, yónni malaaka. Mu ñëw ci xadis Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu an as-sadiq al-masduq sallallahu alayhi wa sallam: inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummih. Xadis bi ñëw ci Buxaari ak Muslim, ci xadis bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi Mas'ud ne kenn ci yéen day, borom bi tabaraka wa taala dina dajale mbind mam koy bind ci biiru ndeyam, étape ya muy jaar, mu wax ko foofu ci na mu nekkee woon toqub maniyu di am ndox, jóge fa nekk alaqa ci yeneen 40 jours, jóge fa nekk mudga ci yeneen 40 jours. Ñetti 40 jours yooyu muy 4 weer, bu sa tollee mu ne thumma yursalu ilayhi al malak. Bu ëmb ba amee 4 weer ci la borom bi tabaraka wa taala di yónni malaaka mu ñëw digal ko, fa yu'maru bi arba'i kalimaat. Malaaka boobu borom bi tabaraka wa taala da koy digal mu bind ñeenti mbir ci ëmb boobu. Gannaaw bam sa wale lii di ruux, fa yanfuxu fihi ruux. Gannaaw ëmb boobu bim si defee lii di ruux, ndax ruux mooy tax muy dund. Kon léegi jóge na ci étape dem ci beneen étape, maanaam étape bu ñàkk a dund, léegi commencé naa dund. Ëmb boobu léegi nit la kuy dund. Tax sax mu am différence, am tàqatle ci jigéen bu ñàkkee ëmbam lu jiitu 4 weer ak après 4 weer, bokkuñu ay àtte ci lislaam. Ndax fële du woon doomu aadama, du woon nit bu avorté woon, dara lu ñuy defal doomu aadama duñ ko defal ci àtte lislaam. Waaye bu dee après 4 weer yi la, dafay changer. Loolu doomu aadama la, ba tax na sax loola des koy jëflante ni ñu jëflante ak doomu aadama si jullee koog ila axiri ak yeneen atte yi si aju ci gàttal. Bu ko defee mu digal ko ñeenti waat, bi arba'i kalimat, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun aw sa'id. Borom bi tabaraka wa taala ne bindal lan mooy wërsëgam. Te nee naa la mbind moom jiitu woon na, malaaka bi da koy feddali rek. Ëmb bii wala liir bii, kii bu juddoo lan moo war a nekk wërsëgam ba keroog muy dee, lu mu war a am rek. Wa ajalihi, ab bi muy dund ci kaw suuf, kii ñaata at, bu waree dund 100 at, bu waree dund 50 at, bu waree dund lu ko yées, ila axirihi, la muy dund ci kaw suuf bind nañ ko ba noppi. Kenn mënu koo avancer, kenn mënu koo arrière. La yastaqdimuuna saatan wala yastaxiruun. Yàlla bind la ba noppi. Moo tax ci wàllu wërsëg ak nit ki la muy dund fii ci kaw suuf, nit ki bu amee pas-pas bu wér ci boroom tabaraka wa taala, yu bari du ko sonal, ndax lu ñu bind la ba noppi. Wa amali, ay jëfamit, kooka la muy nekkee ci kaw suuf, la muy jëf ci kaw suuf. Wa shaqiyun aw said, ndax kii ku texee di la wala ku texe la. Loolu nag xam-xamam bu jiitu moom borom bi tabaraka wa taala, xam-xamam bu jiitu la de, lu mu xam ne kii noona lay meli la ñu bind.
Pas binduk forcé ko ko la, comme ni ko jabriye di waxee. Ah, comme kay nit moom ba mu nekkee ab ëmb la Yàlla dogaloon ci moom kii lii lay jëf, ah, kii ku texee la, kii ku texee di la, kon kay jeex na. Déedéet. Et puis yow, kan moo la wax sax na yow ma nga ñëwee ci àddina, kan moo la wax ku texe nga wala ku texee di? Noo ko xamee? Yoo koy jëfal rek. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne i'malu, bañ ko laaje laaj bu mel noonu, i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Yéen kay la leen war kay mooy fàggu leen rek, jëf leen, jéem leen, def leen. Kenn ku si nekk Borom bi tabaraka wa taala dina la yombalal lam la bindal, lam la bindoon, la taxoon mu bind la. Kon moo tax fi mu ne qaddara arzaqahum wa ajalahum, kon natt na seeni wërsëg, natt li nga xam ne mooy seenu dundu. Yahdi man yashaau bi rahmatih, mooy jubal ku ko soob moom Borom bi tabaraka wa taala ci ak yërmandeem. Wa yudillu man yashaau bi xikmatih, mooy réeral ku ko soob ci ak xereñam. Tooñu ko de, ak maandu teem la. Bu jaam bi réeree, bu jaam bi sànkoo, moom Borom bi ci maandu teem la la ko bàyyee boppam, ci xereñam la bàyyee jaam boobu loolu mu nekkee, waaye du moom moo ko forcé lool, comme ni ko jabriyee di waxee. Te moom sax, moom Borom bi tabaraka wa taala, comme ni ko waxee fii, laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. De su ko laaj moom Borom bi tabaraka wa taala li muy def, mooy def lu ko soob. Wa hum yusaluun, ban ñoom jaam yi la ñuy laaj seeni jëf. Borom bi tabaraka wa taala kenn du wax lan moo tax mu def nangam, lan moo tax mu def nangam, donte ne lépp lu mu def dafa tegu ci xereñte gu mat sëkk, lahul xikmatul baaliga. Xereñte googu nag, yow jaam bi mën nga am loo xam, mën nga koo réere, waaye réere ga nga réere sababu lan moo tax Yàlla def, bu mu waral mukk nga naan nangam wala nangam. Déedéet, la yusal amma yafal. Mu ne qaala Allahu taala: inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Wa hada min adillati hada rukn. Te lii bokk na ci tegtali ponk bii nii. Borom bi tabaraka wa taala nee na lépp noo ngi ko bind ci dogal. Kulla shay la wax, lépp rek, lépp Yàlla subhanahu wa taala ci dogal la ko bindee. Dogal ga ñu waxoon ci maratib, maanaam wàccuwaay ya ñu waxoon ci ne da koo bindoon ci lawxul mahfuz, da koo soob moom Borom bi tabaraka wa taala, dafa tegu ci ak xam-xamam, bu jotee mu amal ko. Mu ne wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira, ci beneen laaya. Borom bi tabaraka wa taala lépp loo gis rek moo ko sàkk, moo ko bind, waaye da koo natt, dogal ko mu dëppoo ak nam ko nattee woon, nam ko dogalee woon. Wa qaala taala: ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Lii di tegtalu martaba bi di alkitaaba, maanaam lii preuve la, tegtal la ci bind gi Yàlla subhanahu wa taala bindoon loolu ne day am. Moo tax mu ne ma asaaba min musibatin, amul lenn luy dalaate, luy xew ci luy dal nit ki, luy dal nit ki, fil ardi, moo xam ci kaw suuf la, wala fi anfusikum, wala lu lay dal yow ci sa bopp, lu leen di dal yéen ci seen bopp, xamal lool dal la noonu, illa fi kitaab, lu ñu bindoon ci ab téere la. Téere boobu mooy al lawxul mahfuz. Bindoon nañ ko ci téere min qabli an nabra'aha, lu jiitu Yàlla di sàkk lool, lu jiitu Yàlla di dogal lool, di ko sàkk, di ko amal, bindoon na ko. Kon lii dalil la ci alkitaaba. Wa qaala taala: Faman yurid illahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan xaraja. Borom bi tabaraka wa taala nee na képp ku mu soob, képp koo xam ne moom soob na Yàlla subhanahu wa taala mu jubal ko ci ak coobareem, yashrah sadrahu lil islam, dafay yaatal dënnam, dafay yaatal dënnam jëm ci lislaam. Kooku dafay nangu lislaam, dafay am yaatug dënn ak nangu li nga xam ne mooy lislaam, dugg ci lislaam. Wa man yurid an yudillahu, ki Yàlla namma réeral nag moom, ak ki nga xam ne soob na ko mu réer, yaj'al sadrahu dayiqan xarajan, kooku moom Yàlla subhanahu wa taala lay def dënn ba, xol ba xat, dënn ba xat, du xajoo ak lislaam, du nangu lislaam, day bañ, day lànk. Kon ñaar lañ, kii Yàlla subhanahu wa taala soob na ci moom ak njub, dafay nangu, dënn ba day yaatu, xol ba dafay nangu. Kee Yàlla subhanahu wa taala soobul ci moom ak njub, dafay lànk, dafay bañ, dafay xatoo li nga xam ne mooy lislaam, du ko xajoo. Waaye lañu waxoon rek ci ñaari iraada yi, borom bi tabaraka wa taala bëgg gim bëgg nit ñi dugg ci lislaam ak gëm ko ak topp ko, loolu iraada shar'iyya la, iraada shar'iyya la. Ci tegtal yooyu ba léegi mu indi si wa rawa Ibnu Umara radiyallahu anhuma anna Jibrila qaala linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: mal iman? Qaala: an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa bil qadari xayrihi wa sharrihi. Fa qaala lahu Jibrilu: sadaqta. Infarada Muslimun bi ixraajihi. Xadis bi di xadis Ibni Umar Ibni Alxataab radiyallahu taala anhuma, siiwee ci xadis Jibril, tegtal la ci mboolem ponki lislaam yi, tegtal la ci mboolem ponki liimaan yi juróom benn yi, te qadar jii nii di dogal bokk ci, moo tax mu indi ko fii. Waaye tegtal la ci al ihsaan, xadis bu ëmb la, maanaam diine yëpp. Moo tax sax ci jeexantal ba mu ne leen: fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Xadis bu yaatu la, bu ëmb la mboolem diine. Borom téere bi tegtaloo ko fii ndax wax ji ci wax ci qadar, te sax mooy sababu xadis ba, ñaan sababu wurud al xadis, comme ni laayaati alquran amee sababu nuzul, sabab yi tax laaya di wàcc. Yenn saay dara day xew, Yàlla wàcce. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam da daan am sabab. Donte sabab jii nii moom ñu ngi ci jublu saxaabi bi. Lan moo tax Ibnu Umar nettali xadis bi? Ndax dafa am ay gaa yu jóge woon ca Iraq ci aj gi, te bañ jógee Iraq ngir aj si, bokk na sa la leen yëkkati woon. Xadis bi mooy premier xadis ci Saxiix Muslim, premier xadis kitaabul iman, imam Muslim téereem bi xadis bi la ko tijjee. Wax na fa sabab bii nii ma lay wax, sabab bi tax Ibnu Umar nettali xadis bi. Gaa yooyu bañ ñëwee ngir aj si, la leen yëkkati woon bokkoon na sa ñu dajeek rek kenn ci saaba Yonent bi soxam ba laaj ko lañu bàyyi seen ginnaaw ca Iraq ci ay pas-pas yu yàqu. Yàlla dogal ñu dajeek Ibnu Umar. Ibnu Umar mi nettali xadis bi, ñu dajeek moom. Bi ñu dajeek moom, ñu ñëw daal di koy dar, kenn ki féete ko ndijoor, kenn ki féete ko Umar, féete ko càmmoñ. Ñu ne ko: ñun dey dañoo bàyyi aw nit fële ca Iraq, ñoom daal dañuy wax naan la qadar wa anna al amra unuf, maanaam dogal, dañuy weddi dogal, al qadariya. Fekk firqa boobu commencé nañu feeñ, génn nañ. Ndax xam ngeen ne waxoon nañ leen bi Yonent bi soo xam génne àddina yàggul dara, La kuréel yi sànku yi commencé feeñ. Alqadariya yi nga xam ne ci jamono Ibnu Umar lañu feeñ, alxawaarij yi feeñ ci jamonoy Ali ibn Abi Talib, mu xareñ ñoom, ak rafida yi kadalika shia ci jamonoy Ali ibn Abi Talib. Saxaaba yaa ngi dund, ci la kuréel yi commencé xew. Ñii weddi dogal nga xam ne Ma'badil Juhani moo fent loole ca Iraq, am ñu ko gëm ci lool di weddi dogal an al amra unuf. Ñu ñëw laaj ko Abdullah ibn Umar mi saxaabi, ne ko ñun day dañoo bàyyi aw nit sunu ginnaaw, ñoom dañuy weddi dogal, dañaan la qadar, Yàlla dogalul, maanaam nit ki mooy sàkk ay jëfam. Abdullah ibn Umar da leen a waatal ne walladi yaxlif bihi Abdullah ibn Umar, ci nga li nga xam ne moom la lay waat, ñooñi bu ñu amoon lu toll ni Uhud, montagne Uhud ci wurus, dépensé ko ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla du leen ko nangul fekk gëmuñu dogal, ndax dañoo bàyyi ponk ci lislaam, dañuy génn ci diine, Yàlla du leen ko nangul. Mu leen nettali nag xadis bi, mu ne Jibril bi mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj mal iman, lan mooy ak ngëm, dana ko an tu'mina billah, nga gëm Yàlla, wa malaikatihi, gëm ay malakaam, wa kutubihi, gëm ay téeréem, wa rusulihi, gëm ay yonenteem, ndaw ya mu yónni moom Yàlla subhanahu wa taala, wal yawmil axir, nga gëm lii di alaxira, wa bil qadari, nga gëm lii di dogal, xayrihi wa sharri, la sa neex ak la sa naqari lépp nga gëm ko ne Yàlla ko dogal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waxee li Jibril ba ko Jibril laajee, Jibril dane ko sadaqta, wax nga dëgg. Borom téere bi nag nee na infarada muslimun bi ixraaji xadis bi, al imam Muslim moo ko jagoo, maanaam moom moo ko solo, waaye lim ci jublu mooy ci riwaayat Ibni Umar, ci nettalib Ibni Umar, ndax xadis bi ñëw na ci al-Buxaari, waaye ci xadis yi Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Mu teg ci wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam amantu bilqadari xayrihi wa sharrihi wa xulwihi wa murrihi. Ci xadis boo xam ne ñëw na ci xadisu Anas radiyallahu taala anhu, mu xadis boo xam ne wala mi xam-xam yi atte nañ ne xasan la, xasan li gayri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amantu bil qadari, gëm naa lii di dogal, xayrihi wa sharri, la sa nekk loo xam ne ak yiw la, lu baax la, wa sharri, la sa nekk loo xam ne aw ay la it, te muy dogalu Yàlla subhanahu wa taala, gëm naa ko, wa xulwihi, la sa neex, wa murrihi, la sa naqari, gëm naa dogal la sa neex ak la sa naqari lépp gëm naa ko, Yàlla ko dogal. Mu ne wa fi du'aai nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan nga nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alladi allamahu alxasan bna aliyin radiyallahu anhuma, ñaan nga mu jàngaloon sëtam bii di Alxasan di doomi Ali ibn Abi Talib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jàngaloon ak ñaan goo xam ne yad'u bihi fi qunuutil witri, daka daan ñaan ci qunuut. Qunuut mooy bu ñu ñaan ci witr. Witr mooy rakka bi ñuy tëjee li nga xam ne mooy naafila yi, te witr mën na nekk benn rakka, mën na nekk ñett, juróom ila axiri, maanaam lu impair loo xam ne lu tool la. Ci dernier rakka ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jàngaloon ak ñaan goo xam ne bokk na sax wa qina sharra ma qadayt, wa qina sharra ma qadayt, yow Yàlla, Yàlla nag ñu musal ayub la nga dogal. Maanaam li Yàlla di dogal am na si loo xam ne lu baax la ak yiw la ci yow jaam bi. Li Yàlla di dogal am na si loo xam ne baaxul ci yow, maanaam neexu la, loolu lañ ci jublu, neexu la, aw ay la ci natt, maanaam ci wàllu natt doomu aadama yi, lu metti daal. Ndax lu metti loolu Mën naa nekk sax lu gën ci yow, waaye lu metti la. Yàlla mën na la teg lu metti mu dal la, mu nekk tamit njàqare yenn saay ci yow, mu jural la ak njàqare, jural la ak mettit, waaye fekk loolu moo gën ci yow, moo gën ci yow fuuf. Ab xale bu nekkoon ci mbedd mi nii di dox ci mbedd mi, oto yi di jàll, nga gis fële oto buy ñëw di ñëw ak benn aliir, xale baa ngi ci kaw yoon wi, nga dawee fa nga këf xale bi, këf googu nga ko këf metti ci moom lool, peut-être sax maanaam gaañ nga ko, xale bi di jooy. Waaye léegi yow gaañ nga ko naam, mi ngi jooy, waaye lan nga ko fegal? Idan kadalika ci jaam bi, borom bi tabaraka wa taala mën na koo teg loo xam ne lu metti la, waaye fekk lam ko fegal ci aw ay ak lam ko musal ak ci lum ko génne, jaam bi sax xamu ko. Kon loolu ci wàllu natt la. Kon wa qina sharra ma qadayt, ne loolu bokk na ci tegtal yi ne kon Yàlla subhanahu wa taala moo ko dogal. Mu indi meneen masala mu am solo des ci radde ñi nga xam ne ay kuréel yu réer lañ, di li ñu tudde al ixtijaaju bil qadar ci maasi, ci ay mooy Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wala najcalu qadara Allahi taala wa qadaahu xujjatan lana fi irtikaabi manahihi wa tarki awaamiri. Waruñu jël nag dogalu Yàlla subhanahu wa taala di ko defub lay, aw lay ci bàkkaar. Maanaam nit ku defee bàkkaar ne ah, Yàlla ko dogal, li daa fekk ne lu Yàlla dogal la ci man rek. Wala bàyyi wareef, bàyyi wareef lu ko Yàlla digal mu war koo def, defu ko, ñu ko koy wax mu ne ah, Yàlla ko dogal ci man. Loolu du aw lay de. Bal yajibu, bal li war, an nu'mina, mooy ñu gëm, wa na'lama anna lillah alxujjata alayna bi inzali alkutubi wa bi'thati rusul. Lu ñu war a gëm muy ngëm gu wér ci nun, nekk certitude ne Yàlla subhanahu wa taala teggi na aw lay, maanaam dàqal nañu aw lay, amatuñu aw lay gannaaw ba mu wàccee ay téeréem moom borom bi te leeral, yónni ay yenente yu ñu leeral, jeex na. Booba la mbir yi leer, amatoo yow aw lay naan lii la ak lële la. Moo tax mu indi laaya, qaala Allahu taala li alla yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da ar-rusul. Lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala yónni yenente yi? Nee na ngir nit ñi bañ a am amuk lay, aw lay gannaaw bi mu yónnee ay yenente. Kenn amatul lay ndax leeral na mbir yi. Moo tax alxaafid Xakami rahimahullah ca manzumam ba comme ne wa ba'da hada rusulahu qad arsala lahum wa bilxaqi alkitaba anzala likay bida alahda yudakkiruhum wa yundiruhum wa yubashiruhum. Comme ne kay laa yakuna xujjatun linnaasi bal lillahi a'la xujjatin azza wa jal. Gannaaw bu mu ne anaam borom bi tabaraka wa taala jaami ca aalamu dar la leen njëkkoon a seedeloo, ndax maa di, ndax duma seen boroom? Ñu ne ko bala. Yamul ci seede boobu. Nee na gannaaw gi dafa yónni ay yenente ñu leen di fàttali kóllëre googi ñu fasante woon ak borom bi tabaraka wa taala, wàcce ay téeréem ngir nit yi bañ a am aw lay, ngir ñu bañ a am aw lay. Kon loolu du lay. Dogal kenn du ko ixtijaaje ci maasi. Maanaam dogal du looy layoo ci def bàkkaar comme ni ko jabriye di defee. Ñu sanku seenuk sanku, te boo leen waxee ñu ne ah, lii day lu Yàlla dogal la ci nun rek. Te waxoon nañ la loolu ñoom dañ koy wax nii rek ci wàllu sharia, waaye gëmuñu ko ci wàllu àddina. Gëmuñu ko ci wàllu àddina. Nit bu ñëwoon def leen dara, def leen dara lu metti, duñ ko bàyyi noonu mu dem.
Ah, kon lii de Yàlla ko doon rek, kon demal rek yow moom. Déedéet, déedéet, duñ ko nangu de. Léegi lan moo tax nangu leen ko ci seen wàllu àdduna, ngeen nangu ko ci diine ji? Idan hada yarudduhu al aqlu wa shar'u wal hissu wa kullu shay. Moo tax mu teg si wa na'lamu an Allaha taala ma amara wa naha illa almustatia lilfi'l wa tark. Fii it mi ngi ci radde geneen kuréel, maanaam ñu xam ak ñu gëm ne Yàlla subhanahu wa taala mboolem li mu digle ak mboolem li mu tere jaami, daa fekk ne bu dee ci ndigal yi la, lu ñu mën a def la, bu dee ci tere yi la, lu ñu mën a bàyyi la. Digaluñu lu ñu mënta def, terewuñu lu ñu mënta bàyyi. Wa annahu la yujbir ahadan ala maasi, Yàlla subhanahu wa taala forcewul kenn ci ak moy abadan. Kay mooy Yàlla yëgul benn force boo xam mu ci ak coobareem la, lu muy yëg ci boppam la. Boo ko tegaloon fii ñaari kaas, kaas bi meew la def, meew mu weex tàll, ñëpp xam nañ ne meew la, xam nañ ne lu dagan la. Beneen kaas bi, waliyaadu billah, sàngara la, sàngara la. Ñu xam ne lii sàngara la, xam ne lii lu xaraam la, Yàlla ko da ko araamal. Maanaam buy jël loxoom bii di tànn ci ñaari kaas yi, jël meew mi naan, mbaa mu jël sàngara si naan, ah, amul force boo xam ne moo koy force ne ko ah, sàngara si rek nga mën a naan, mënoo naan meew mi de. Déedéet, moom mooy tànn. Yàlla jox it xel mu muy tànn ay jëfam. Wa hadaynaahu najdayn wa hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran, man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Tànneef googu la ko Yàlla ni mu koy yégee ci bu yéegoon fii ci escalier yi, yéeg yéeg ba sa kaw, ah, di xool suuf, xool suuf gi. Léegi moom xam na fi mu jaar ba yéeg de, xam na it ne foofu fa jaaraatee wàcc, waaye xam na it bu tëbee sànni boppam dina yegg suuf de. Ñaar yooyu am nga choix léegi, am nga choix léegi, yow yaay tànn say jëf. Moo tax mu ne Yàlla forcewul kenn, jaam bi mooy tànn ay jëfam. Moo tax mu ne wala tarrahu ila tarki taa, Yàlla subhanahu wa taala puusu ko, forcé ko ci bàyyi farata lu Yàlla farataal ci moom ak topp. Julli jot, mu toog fi mu toog ne man fii ma toog nii dañ ma fee yeew, dañ ma fee forcé, mënumaa julli, jéem naa ba sonn waaye mënumaa julli. Loolu amul, loolu amul. Xanaa kay lii am mooy xel mi koy xelam mi ngi koy dikkal, seytaane ngi koy dikkal, xel mu baax mi mi ngi koy ñaax, seytaaneem xarinam mi ngi koy tayalloo, mi ngi koy bàyyiloo. Ban la ciy topp? Loolu mooy wa hadaynaahu najdayn. Waaye am na choix, bu ne bërët topp xel mu baax ma dem jàppi julli, ah, alhamdulillah. Bu toppee xarinam nag moom ay sey ak seytaaneem mi koy tayalloo ak bakkanam, def lu ko neex rek. Kon moo tax mu ne qaala Allahu taala laa yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yàlla subhanahu wa taala toggul jëf benn bakkan lu dul la mu àttan, la mu man. Yàlla santul kenn lu dul la mu man. Wa qaala taala fattaqu llaha ma stata'tum, na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala seen kéem kàttan. Loolu la Yàlla sant, sa kéem kàttan. Ndax laaya ji amoon na laaya ju ko jiitu mu diisoon lool ci saxaaba yi. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaati, ee yéen ñi gëm na ngeen ragal Yàlla sa dëgg dëgg ragal. Diisoon lool. Ndax mën nañoo ragal Yàlla sa dëgg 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 nañ ko war a ragalee? Yàlla wàcce fattaqullaha mastataatum, bu ngeen ko mënul na ngeen ragal Yàlla seen kéem kàttan. Boo defee sa kéem kàttan, sa jaan wàcc na. Wa qaal, mu ne borom bi tabaraka wa taala waxaat ni alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma alyawm, mu yawm alqiyaama. Bis booba keroog borom bi tabaraka wa taala naan tey jii day ci lañuy fay bakkan bu nekk la mu fag woon, bakkan bu nekk la mu jëfoon keroog dañ ko koy fay, te Yàlla du fa tooñ kenn de. La zulma al yawm, bis booba amul tooñ.
Yàlla du ma sa tooñ, amul benn bis bi muy tooñ, waaye rawatina nag bis boobu ku nekk la nga jëfoon la lay jox say jëf. Kon yaa ko jëfoon. Fa dalla, moo tax mu ne lii yëpp di tegtale ne ala anna lil abdi kasban wa fi'lan. Loolu dafay saxal ni kon jaam bi am na ak fàggu, jaam bi mooy tànn ay jëfam, mooy jëf. Loolu waroowul ak lañ waxoon ne Yàllaa ko sàkk, xalaqakum wa ma taamaluun, Yàlla sàkk la, sàkkaale say jëf, teewul du contradiction, sa jëf yooyu dalaa jox coobare ngay tànn. Léegi imagine Yàlla sàkk la, sàkk jëf yi. Léegi jëf yi, yi ay jëf yu baax la, yi ay jëf yu bon la, yi yu baax la, yi safaan la, yaa ngi taxaw. Léegi yéen ñëpp Yàllaa leen sàkk, léegi tànn. Kon xalaqakum wa ma taamaluun. Léegi yow yaay dem tànn. Boo tànnee lu baax def, ah yow. Boo tànnee lu bon def, yow. Kon nee na dalla ala anna lil abdi kasban wa fi'lan wa yujza ala xasanihi bithawaab wa ala sayyi'ihi bil iqaab. Bu dee lu baax la, ëllëg rek Yàlla subhanahu wa taala fay ko si li nga xam ne mooy lu baax. Bu dee safaan lu bon it, Yàlla subhanahu wa taala mbugal ko si. Wa huwa waaqi'un bi qada'i llahi taala wa qadari, amul lenn lu si waroo. Kon lii yépp ci dogalu borom bi la tabaraka wa taala, waroowul. Kuréel yi réer yi ci bunt bi la leen réeral, bokk na sax xuus ci buntu dogal ci seenum xel, di utiliser ay philosophie yoo xam ne dañuy dugg ci bunt bi foo xam ne xajuñu fa ba réer. Lu sax Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu daan wax naan: alqadaru sirrullah fala taxuudu fii. Nit ki warta xuus ci bunt bi di si xuus lool akum xelam. Nee na am na si loo xam ne dogal secret la, Yàlla ko jagoo, maanaam xereñte ak gattax la tax ma Yàlla def loolu, bu leen si xuus. Ña réer ñi si baree bari, loolu bokk na si leen réeral, rawatina nit ñi nga xam ne dañoo yaroo tarbiya garbiya, muy yarub occidentaux yi ak yarub tubaab bi nga xam ne moom da lay jox ak xurriyal mutlaqa, maanaam yow da nga war a libre ci sa pensée, da nga war a nangam, loo gis rek war nga ci débat quoi, war nga ci laaj, war nga ci laaj sa bopp, waaw, pourquoi nangam, ah nangam, ah pourquoi, waroo ñëw nii rek ñun déedéet. Sharia moom daf ci am loo xam ne Yàlla daf laa jox benn capacité, sa xel dafa am fu mu yem. Yow jaam nga, daa am fu fo ni mu amee ci sa wàllu kàttan, ni mu amee ci sa wàllu kàttan, am na loo àttan, am na loo àttan. Bu ñëwoon fii nga ne da ngay yenu benn 5 tonnes léegi, nga ne ah, lu tax, pourquoi munuma yenu 5 tonnes yi, faaw dinaa ko yenu, ah yenu ko. Noonu la xel doomu aadama tollit. Xel doomu aadama am na lu mu mën, am na lu mu mënul, am na fu mu mën a dugg, am fa boo fa duggee di nga alko. Ñu bari nag la leen alag mooy dugg foo xam ne waruñu faa dugg ci am xel, ne ñoom daal ay borom xel lañ, muy ñuy tuddee al falasifa ba réer. Jullit ñi tamit am ñoo xam ne ci bunt bi dañoo jël yoon woowu di al mu'tazila, di alladina yuqaddimuuna al aqla ala naqla, ba réer ci bunt bi. Li si musal nit ki daal mooy mu yam ci nusuusu shara ci bunt bi ak mboolem buntu diine yi, rawatina bunt bi nga yam ci texte yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala leeral na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na, saxaaba yi ñi nekkoon ci pas-pas bu wér, daa am loo xam ne doyloo woon nañ ko, yamoon foofu, dugg ñu ci ay yu baree baree bari ñi nga xam ne ñëw nañ seen ginnaaw dugg si, moo taxoon ñu mucc. Yow nag boo doyloowul lool, ne yow lool doyu la, ah boo réeree bul tooñ kenn, bul wax kenn ku dul sa bopp. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.